Ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di dialogue bi nga xam ne amaloon nañ ko fële ca Diamniadio. Ki nga xam ne moo di président Diomaye Faye woote woon fa rek ngir ñu waxtaan, trouver li nga xam moo di consensus daal di fa am rek. Waaye dañoo gis ñi nga xam ne waa APR, kii di Macky Sall dafa aaye woon ñu dem, mais gis nañ ñu bëri dem nañ ci, ba ci waa ex APR ku ci mel ne ay ñoom Amadou Ba, ñoom ñëpp teewlu woon nañ fa. Waaye dañoo gis tamit dialogue am, mais contre dialogue am le même jour. Ki di xam moo di Bougane ak Barthélémy Dias daal dinañ def benn sortie, génn daal di wax ba ci nga xam ne kii moo di Barthélémy daal dina kii benn ma jox kan, waaw d'accord, daal di lancé benn partem Bambi, tuddee ko Sénégal gi ñu bokk. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Ak lan nga ko gisee, le fait que ñoom tamit demuñ ca dialogue ba?
Ñoo xam loolu, ñoom la engagé, seen point de vue bopp la, nangul nañ leen ko. Lii lañ bëggoon ki leen waxtaanee, am nañ ko, mais ñoom ñoo leen gën a xam dañoo ridicule. Bougane du ma wax ay waxam, dafa perte, dafa fay. Bañ ko ñamalee fa mu génnoon ba tey, dafa may woon patt ak silence parce que amatul lu mu wax, xamul fu mu war a waxee, xamul lu muy wax. Kon kooku du ma wax ci ñoom ñaar ñëpp. Xam lan laay wax ci lu am solo li président wax ci dialogue bi. 386 partis yi bëri yi am ci réew mi, loolu laa bëgg mu leer, ak 14 seuls yoo xamante ne ñoom ñoo ci nekk en règle. Loolooy wax ci ñi ci des a nekkuñu en règle, nañ leen raxas. Liñ ci mën a wàññi nañ koo wàññi, nañ waxante dëgg. Macky Sall moo fi indoon parité oui ak non. Da ngay gis koo xamante ne nii du am kii parité, ñu ne la doo dem élection. Comprendre nga? Donc man ci ñooñu laay wax, ñi nga xamante ne ñoo nekk au top, yéegal level ba mu yéegal, muy jeune président, l'homme le plus beau de sa génération. Man kooku laay wax, son excellence. Di remercier ñëpp ñi nga xamante ne demoon nañ, ndax ku nekk xam na ne dialogue balaa mën a am Sénégal di yëngu ak di tàkk, wala ay mbir am wala xëccoo am, ñu ne nañ dialogue. Léegi ku nekk xam ne nii ñu ngi ci jàmm ak salaam. Woo nañ pouvoir, woo nañ opposition, ñi di xam àddina, xam droit, xam yoon, xam luy logique, xam bëgg jàmm ci réew mi, mais dem nañ uyu. Ñi doon wax gëmmu dóor génn nañ ci, kenn déggul cette fois ci gëmmu dóor. Ay conseil lañ teg, ay gëmmu dóor, gëmmu dóor. Déedéet, mais kii jar si daanaka kii dafa baale kii nu mbay peex mu neex bi nee na bu mu fàttali.
Seeraanoo dialogue bi.
Waa mbay peex dafa neex moom na ko ngir Yàlla bu fàttali.
Jamil nee na président gëmmal dóor.
Dóor waa déedéet, moom laa wax ñoom gëmmu dóor.
Waaw.
Ña doon wax ca Macky Sall jëlaat nañ.
Moom la waxaat ci.
Loolu laa wax, joxati même chose.
Waaw.
Pas yooyu noonu nga xam ne dama leen a respecté, wax dëgg fa Yàlla. Nga xamante ne yooyu noonu nekkul consigne ak conseil boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla man boo Bande Senghor rafetlu naa ko, rafetlu ma ko. Parce que gëmmu dóor weesul ci li ñu nekk nii, mais nag am na loo xamante ne nii en toute sincérité man d'accord may peex nag damay jël slogan bi: président bul fàttaliku de, baalal de, yaa war a gracier, yaa ngi gracier, ñaanal nañ la grâce nga grâce. Kon yooyu dafa neex. Amadou Ba wax na discours am ak Aly Ngouille Ndiaye et tant d'autres doomi ndeyu tonton Ela kii, comment dirais-je, kële Ousmane Thiam bu Velsé, nga xam ne ñoom ñaari liggéey, sama ñaari nijaay yooyu, Aly Ngouille sama nijaay, loxo ci poos laa ko tuddee, baaxkat bi. Mais réew mi moo doxee ni ni mel, ku nekk xam na ne Sénégal xaw Sénégal ku nekk xam na ne tubaarkàlla macha Allah, guerre mondiale sax ci table la mujjee woon ni ni mel. Dialogue mënul ñàkk ci réew, te fi ñu dialogué dafa nekk ci un bon moment, dañoo dialogue ci moment bu ko Sénégalais yi soxla. Président lu mu def taalal na leen loxo, wax na ni réew mi war a doxee. Kenn ku ci nekk wax nga sa xalaat, nangul nañ la seeni 5 minutes. Ña ca maam, ña ca ñëwut, ña boycotté ñoo xam, parce que dañoo ridicule, soxlawuñ seen xalaat maa ko wax, soxlawuñ seen avis maa ko wax, lijjantiwuñ leen maa ko wax. Da ngeen bëggoon buzz, bëgg visibilité, moo tax yàgg ngeen tibb tànk, tibb tànk ngeen ci Macky Sall ba heure bi ngeen ridicule, amu leen sens. Ngeen bëgg a ñëw topp ñaari doomu pend naar yi wala ñett doomu pend naar yi, du mujj fenn. Kon damaa bëgg ngeen lal basangi, tàllal, ña war a dem église dem mees, ña war a dem jumaa dem jumaa. Lii laa leen wax, ngeen nangu dogal, nangu day noppali duma. Li fi Yàlla teg ak ñi fi Yàlla teg ak ñi ñu Yàlla wone la ak ñi ñu Yàlla boole, man de Senghor naw naa leen, doyloo naa leen. Yéen a ngi ci yoon bi, yal na Yàlla mottali leen, yeggali leen ba say 5 ans rafet, ba Sénégal bu ci nekk gis sa bopp. Képp ku sa loxo set wala nga am expérience de vie, boo waree liggéey ak état, amul problème, nga ñëw liggéey ak ñoom. Soo warta liggéey aussi, bul xejamal, bul xëpp suuf, bul xëpp suuf, daan dajul suuf, ñëpp mënuñoo cëru. Kenn ku ci nekk la nga jàng ak la nga béy ngay góob. Kon nañu def nànk te man xam naa ne lii de am na solo. Man jàngat naa ci, gis naa ci ay baatu dëgg jug na fa, nga nekk opposition, am na ñu ci wax lu raisonnable, ay baatu dëgg jug na ci, baatu xam-xam jug na ci, ay question ak réponse jug na. Kon nañu nangu dogal, sant Yàlla, ñaanal son excellence ak PM président Ousmane Sonko, Yàlla yéen bi oyof te mu dégg monsieur le président, samay ñaan la maa ko wax.
D'accord. Oustaz, ginnaaw bi nga joxe sa xalaat ci dialogue bi, noo gisee sortie ki nga xam moo di Barthélémy Dias bi ak parti bi nga xam ne créé na ko?
Waaw, bu dee dialogue bi la, macha Allah, kile man dama ci apprécier ñaar, kile di Anta Babacar Ngom, tabaarakallah, communication rafetlu naa ko lool. Loolooy àdduna, dialogue loolu rek lay jëriñ, wax xam-xam, wax lu kenn dul dindi. Beneen bi, kile di Moustapha Niass, franchement parler, respect bi nga xam ne jox na ko le président ak li mu def ci carrière politique am yëpp ak minute yooyu mu toog wane ni carrément mu ñàkk mën moo tax maa ngi jéggalu président. Liñ ci jàngee mooy lu nit am lu mu loo bari bari doole doole, bis na jot loo mënoon dootoo ko mën. Te loolu ku mu dawul yaram, dialogue bi, Moustapha Niass, ku mu ci dawul yaram ci toogam boobu, communication boobu, leneen dootul daw sa yaram. Njàngat bu rëy la, te xam naa ni président bi loolu bàyyi na ci xel, jàngat na ci. Beneen bi, démocratie la ñu wax. Gis nga ñële Bambi jaruñu, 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 jaruñu. Gis nga réew pour mu neex sax foog kujjee am ci. Kujjee lu mu amul neexul, yaa koy faral di wax, yaay faral di wax naan kujjee lu mu, waaw, lu mu amul neexul. Affaire boobu dina tax ñi nga xam ne ñoo ngi au pouvoir dinañu gën a bàyyi xel ni ah, ñun kat ba ñuy woote jàmm sax am na ñeneen ñoo xam ñi ngi woon taxaw pour woote seen activité bopp. Loolu mooy neexal réew, loolu mooy la démocratie, loolu mooy indi jàmm. Loolooy taxit ku nekk ci ñoom yëg ni li ngay def yaa ngi koy dund. Après sénégalais yi ñooy àtte réew mi metteetul. Fi ñu toll nii, toll nañ ci Sénégal goo xam ne askan wi ñooy fal ci ndogalu suñu borom, askan wi ñooy folli ci ndogalu suñu borom. Xam nga ni Diomaye mii, ku ko ni woon yaay doon président du ko gëm. Xam nga ni Sonko mii, ku ko ni woon lii amit dina egsi mujj dem ba Sénégal ñëpp am yaakaar ci yow, bu lu amuloon détermination du ko gëm. Yàlla mooy programme, Yàlla mooy dogal. Yàlla na doon réewu jàmm, ñu ànd ci jàmm. Dialogue bi Yàlla na jur njariñ, Yàlla na indi résultat boo xam ne Sénégal yëpp dinañ ko consommer, soxna Didi.
Assane, noo gisee dialogue bi ak waa APR? Lan mooy nekk seen ëllëg ginnaaw bi nga xam kii di seen njiit di Macky Sall tere woon na leen, ñu bëri fàqee ko dem seen yoon?
Waaw, sant Yàlla Didi, dialogue bi am na, muy dialogue boo xamante ni dañ doon waxtaan ci wàllum politique, waxtaan it ci parti yu bari yi nga xamante ni am na ci Sénégal, ñu xool ko nan lañ ko mën a def ba parti yem maaye. Ñu éviter it ay nit, am na ñu ñu éviter ci opposition bi, am na ñu éviter ci pouvoir bi, am na it ñu demut ci pouvoir bi ba pare di kaas, ñu tax éviter wuñ leen, am na ñu it ñuy naqarlu ñi nga xamante ni éviter nañ leen. Mais man jàpp naa ni nit ki boo bokkee ak moom gis-gis, man warumaa mën a toog ni lu tax éviter wuñ Sa Ndiogou, ndax xelam mu rafet, ndax Sa Ndiogou fi mu nekk mën na fee wax, te Sa Ndiogou la président Bassirou Diomaye di def la rafetlu, ànd ci dialogue bi. Mais ki taxaw ni man ànduma ci dialogue bi, li ngeen def rafetut, kooka la président ne ko kaa ñu jàkkaarloo nga wax ma sa xalaat. Mais ki nga xamante ni moo président Bassirou Diomaye ñoo bokk xalaat, li président Bassirou def neex na ko, amu si benn gis-gis, aaji woowut président di ko woo yóbbu ko ba foofa di ko jox kàddu naan ko wax ma li nga ma war a wax. Waaw, waaye nag xool ñi nga xamante ni am nañ lu leen naqari, xool ñi nga xam ne ñoo moomee parti yi, xool ñi nga xamante ni am nañ loo xam ne bëgg nañ ko wax te bëgg nañ si saafara, nga éviter leen moo ëpp sens suuf nga éviter ñi nga xamante ni yaa ngi moom yéen a bokk camp. Kon bu kenn naqarlu lii nga xam ne moo am si dialogue bi, te am na si ñoo xamante ni ñu ngi koy naqarlu, jëru ko. Beneen bi it, ni nga xamante ni noonu la déroulé, ginnaaw des na après ñu bàyyi mu àgg. Mais man moom si li ma ànd moo ñu tas parti yépp, ndax nee nañu 14 moo si légal, 386, 14 moo si légal. Waaw, te 14 yi si légal, boo laajoon tey baam bi mën na laa wax, mën naa tànn yu mag yi, ndax day jàpp ne Idriss Seck moom légal na, PDS moom légal na, Macky Sall, waaw, Macky Sall légal na, kenn légal na.
APR légal na.
Voilà, léegi nag.
Waaw, jeex na.
Waaw, léegi nag man
naa ko lim man.
PDS.
PDS légal na, APR.
Léegi nag Voilà, léegi nag oustaz, man li ma jàppoon mooy ñu tas parti yépp, ni parti amatul Sénégal, ni président Bassirou ni bis sàngam dañoo bëgg képp ku bëggati parti na ñëw indaale 1 million de signature de personnes, 1 million personnes yu la signeel, nga indaale 50 millions, boo ñëwee nga déposé ko, ñu vérifié ko.
PS.
Waaw, ñooñu ñu bàyyi.
Léegi 18 millions d'habitants, imaginez yow nga njëkk maa am tey par exemple 10 000, 10 000 signatures, kii am, kii am, kii am. Léegi dina am ñoo xam ne
Waaw, ñu xam ne yow sénégalais yi ñu noonu xaal. Non, non, xam naa, non, non, xoolal.
Loolu mënul nekk.
Wuy ma, bu fekkee ñun 100 nit la ma bëgg parti, 100 nit.
D'habitants lañ.
Ah, 100 nit, Assane Mesere nii, yéen ñi ma bëgg ma sama parti dox, fekk leen ma Walfadjri ngeen signal ma, nit ñi dañ ma fekk signal ma, ma am 1 million, ñu joxaale ma xaalis, ma dem déposer sama parti légal.
Non, non, loolu logique Assane. Parce que 18 millions d'habitants lañ.
Nit ñoo À part Pastef, pour nga gisaat kuy naan day jóg dem voter du yomb de ci période bii.
Waaw, 18 millions d'habitants lañ.
Non, non, danañ am, dana am ñu am parti.
Non, dina am ñu am sax évidemment, mais 18 millions d'habitants lañ, Assane, mënuñ koo diviser 386 per groupe mun ta nekk.
par loolu yombul de, yombul. Du ma ne mën am waaye yombul.
Loolu laa wax, man sama gis-gis la.
Gis-gisam la.
Moo gën ñu jekki-jekki daan ni tas nañ di 14 yi légal yi si des yëpp tas nañ.
Jékki-jékki tas ko, loolu rafetul.
386.
Nañ tas yëpp.
Nañu conserver 14 yi ngeen wax.
Waaw.
Ñooñu dañ leen fay ba géem a ñoom ñoo valable lañ wax.
Kon ñeneen ñi frustré dañ Modou.
Ay waxtaan la, ay waxtaan la.
Ay débat lay doon.
Non, xam nga bon, xaaral.
Noppi naa dëgg dëgg, jox ko mu àggale.
Bàyyi ba
D'accord.
Oustaz baa ko pare.
Maa ngi si koñ bi.
Ah, man gaa.
Non, oustaz wax na ba pare. Wax ñëpp wax nañ ba pare.
Man. Waaw, man wax naa sax.
Dee dama ndax Oustaz wax.
Ñun ñëpp wax nañ ba pare.
Wax naa pare.
Ah.
Mën na Alaaji, noo gisee dialogue ak contre dialogue bi fi amoon? Est-ce que mën nañ ah?
Waaw, ñëw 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 laay
Est-ce que mën nañ xaar lii di gouvernement d'union nationale?
Waaw, loolu gis naa ko de ci presse bi, loolu mënul nekk. C'est xam nga vraiment loolu moom ay gouvernement d'union nationale, loolu mënul nekk. Xam nga waaye yow gis nga loolu moom c'est-à-dire que d'union nationale.
Bu ko defee ñoom Bart ak ñoom
Presse bi, xam nga aussi il faut plus de responsabilité quoi. Xam nga la, xam nga foo déggee ñuy wax loolu, dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a salteel dialogue bi, dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a gëmloo nit ñi ne dialogue bi deal la. Ñooñu ñooy véhiculer information yi ngay wax nii, que bu ñu waxtaanee ba pare après ñu dem gouvernement d'union nationale. Ban gouvernement d'union nationale?
Boobaa du dox de.
Non, gouvernement d'union nationale moo forta am sax fi mu jamono bi ñuy wax nii. Dañoo nekk ci crise ba gouvernement bi dem union nationale, ñaa ku nekk dañu ne ñu def sursaut yooyu noonu. Foo ko déggee, ay politiciens ñoo koy créé. Abdou Diouf créé na ko, doon dugal Ablaye Wade ci nguur gi, mu arrangé woon Ablaye Wade, heure bu ko neexee ma dugg. Bon, maa ngi koy ñaanal gën a mu am gën a wér, gën a am fan bu démb loon anniversaire am. Waaw, heure bu ko neexee mu dugg, ñu ne gouvernement ñu évoqué ay raisons yoo xam ne existé wul. Yaa ngi dégg, Macky Sall def na ko naan boobu fekk na bëgg naa dugal ay Idrissa Seck, ku nekk ñu dem pàccoo, ñu naan ay gouvernement d'union nationale. Gouvernement bi ci loxo jom nguur gi ci loxo Jomaay lañ ko teg pour 5 at yi di ñëw. Mooy tànn ay nitam pour dugal leen fa. Suba bu sentir ren dafa war dem jëli ni ku nekkoon ci beneen régime andi ko, na ko dem jëli mu tëj bañ di fi évoquer ay gouvernement d'union nationale. Loolu ñi bëgg a saltel dialogue bi ñoom ñoo koy wax. Fi ma bëggoon ñëw du foofu. Xam nga parti politique dafa am ay texte. Président boo déggee li mu wax, mu ne sur les 390 partis, 14 ñoo ci valable. Dafa bëgg wax ne 14 yi ñoo ci wàccoo ak charte yi ñu tegal carte parti politique. Mooy parti politique dafay am siège, di tenir ay réunion, di déposer état financier na état financier am chaque année. Maanaam xaalis bi muy rouler, fan lay jóge, ni muy demee, ni mu koy dajalee ak ni mu koy dépenser, loolu la ñuy wax. Léegi bu nee ci 14 la, 14 yooyu bu leen gis ne APR la ak ay parti ngeen xam, non, ñooñu mën nañ bañ a déposer seen état financier. Mën na nekk parti yoo xam ne souvent kenn xamu leen. Mais bien sûr, bu ne ñoo ci légal mooy ñi nga xam ne wàccoon nañu ak li leen yoon teg. Léegi nag proposition HM bi dafa compliqué. Xam lan mooy am? Dañ ngay waxtaan, waxtaan bi xëy na proposition yi dina fa génn. Proposition bi bu fa génne, président nee na buñ ci d'accord dina ko appliquer. Kon je pense que waxtaan bi foofu la. Li amoon barki démb mun tijji la, ña ngay waxtaan ba jamono bii nit ñaa ngay nekk di waxtaan, dañuy waxtaan ba le 2 wala le 4, le 2 je pense. Après Waaw, voilà, bu jeexee le 4 je pense, bu jeexee après ñu def seeni conclusion, dem jébbal ko président comme niñ ko comme ni demee nii.
Le 4.
Boobaa nag dinañ ne lii d'accord nañ ci, lii d'accord nañ ci, lii def na li nangam. Loolu mooy objectif dialogue bi. Mu nekk dialogue boo xam ne dafa nekk réussite déjà, wax dëgg fa Yàlla, ndax boo xoolee Sénégal li mu am ci classe politique bu crédible, ña nga woon ca dialogue ba. Waxuma nag De l'autre côté, non, dafa am ñoo xam ne amul benn crédibilité.
Daa am ñu crédible.
Didi, soo bëggee benn mbir da ngay dem ci ko koy joxe. Tey ñun bu ñuy ñaan, kan la ñuy ñaan? Yàlla.
Yàlla borom.
Ndax li ñuy ñaan moo ko yore. Su ma Souleymane Diaw, su fekkee man damay ñaan wërsëg, man damaa mën a dem Souleymane Diaw pour mu jox ma, ndax yoru ko.
Yàlla.
Waaye Souleymane Diaw mun naa dem ne ko may ma portable.
Waaw.
Li ñu soxla fi mu toll nii, jamono bii, ci loxoy Jomaay la nekk. Soo bëggee mu faju, da ngay dem nga laaj ko ko, ndax moom moo koy joxe. Yow déjà, man li ma wax ne ñoom li ñu def, c'est pas républicain. Gis nga, dafa am jamono yoo xam ne jamonoy république bi la, am jamono yoo xam ne jamonoy politique la. Dialogue bi, date bii nii, li tax président def ko, Macky Sall moo ko créé, def ci ñaari dialogue le 28 mai. Jomaay ñëw jëmmal ko. Loolu mooy république. Bu fekkee àgg nañ foofu noonu, képp kuy républicain da nga war a mu la neexee nga ne man demuma, mais doo organiser contre, doo organiser contre, ndax contre boobu ngay organiser sabotage la. Du contre dialogue. Li ngay def du dialogue. Léegi tey ñoom def nañu seen contre dialogue, am na seen i point.
La ñuy waxtaane lañ la waxtaane.
Non, mais kiy dogal kële la, kiy dogal kële la. Loolu comédie la. Léegi nag dafa am yoo xam ne ay jëfi politicien la. Pour man, Bougane, li tax mu initier jour boobu noonu, parce que gouvernement bi mu ngi fële le matin, Barthélemy woote na ngoon, mu ne moom bu il faut mu bokk ci xew mi. Mais li mu def amul sens.
Te ëmb amul
Mais bien sûr, yow yaa ngi dialogué, yow ñiy jël parole sax mën na leen canaliser. Kii bu ñëwee jël doo dem nii mel ni hôpital dof bu ñu ne ñëpp wér nañu. Kii bu jël dóoree jaar ni, kii ñëw dóor jaar ne kii dóor nga naan nit ki sax sa temps jeex na, du la sax déglu.
Moom sax ku waroon mën a dem la ndax
Kii bu ñëwee naan ay nodd, oustaz, yow l'islam dafa wax bu ñuy nodd na nit ñi taxaw bu kenn doxati. Xam loolu nga foog dialogue nit la, dialogue boo xam ne ay nit jël parole ne bu ñuy nodd nit ñi dañoo war a taxaw.
Waaw, bu ñu nodd kay war a wax.
Non, d'accord. Lu koy daaw nit ñaa ngi koy def.
Oustaz, bu ñu la laajee
Xaaral, xaaral, non, xaaral, man maay wax. Xaaral, da ngaa wax ba pare.
Na la tontu laa.
Laaj Bu ñuy nodd, l'islam li ñu ci digle xam nañ ko. Waaye mu ne non, dafa ñëw mu ne bu ñuy def levée des couleurs, courant ba da ngay taxaw, ku taxaw dañ lay jàpp. Loolu déjà c'est pas vrai. Loolu déjà c'est pas vrai. Yaa ngi dégg? Par respect la ci drapeau bi ñuy def moo tax nit ñi di taxaw. Ku ci taxaw da ngay dem sa yoon, kenn du la faale sax. Muy benn. Beneen bi, yow nodd mu ne maanaam mooy bu ñu nee allahu akbar rek, maanaam réew mi yëpp a war a, dëkk boobu moom lépp a war a taxaw, ñëpp taxaw ne nii. Non mais loolu nga fa, loolu dialogue la. Léegi loolu de Diomaye lu ñu mën.
Ah, loolu Diomaye mënu ci dara.
Dialogue gu dof la, c'est-à-dire dialogue gu dof moom kii mun naa wax jaar nii, kii wax jaar, kii wax jaar nii, amul benn sens. Léegi nag xëy na moom Bougane gain politique la ci séntu woon, moo tax mu dem woote ci. C'est y avait amul woon benn légitimité, amul woon benn, amul woon dara. Didi, réew bi dafa moment yoo xam ne il faut nit ñi di toog di waxtaan. Dafa am nag politiciens yoo xam ne ñoom bugguñu toog ak ñi fi nekk, seen droit la. Mais àdduna du neex bañ créé benn république parallèle, loolu mënul nekk. Ñi nga xam ne jàpp nañu ne kii woote na te bu jamono bi muy woote dara xew, dafa woote ci benn jamonoy jàmm, da ngay dem nga toog nga wax li Oustaz wax, loolu mooy dëgg. Anta bu xam nga loolu ouverture loolu, Anta bu toogee ci dialogue ba la mu wax, xëy na moom du fa toog, dina yónnee ay ndawam. Aly Ngouille wax na fa ci affaire presse, wax ku nekk dina yónnee ay ndawam. Bu ñu toogee ci géew ba ñu wax ko.
Loolu laa gëm.
Loolu mooy wax bi.
Loolu mooy noblesse.
Ndax kayit googu ñuy tënk foofu noonu, maanaam fii ak 10 at wala 20 at ci kanam, Sénégal ci kayit googu lay tënk pour dox. Ndax bi ñuy wax code consensuel de 92, xam moom lañ lay fàttali ba dem boo xoolee ñoom Aminata wax nañ ko. Voilà, parti socialiste moo ko initié woon. Code boobu noonu daanaka ci la ñuy dox ba jamono ji ñu nekk nii. Dafa laaj ñu amaat beneen code, ndax àdduna boobu jamono boobu noonu on était ay 6 millions d'habitants, léegi ay 18 millions d'habitants la ñu. Nit ñi yokk nañu. Est-ce que dañu war a toog jamono boo xam ne yow Didi am nga 18 ans, da ngay dem wuti carte d'identité, jël ko ba pare dem bindu ji ci carte électeur yi? Mu ne leen léegi nañuy def ku am carte d'identité ñu dugg carrément ci mën a voter, bu la neex nga dem voter, bu la neexee bu voter, ndax sa liberté la. Foofu la ñu toll di waxtaan. Waxtaan yu mel noonu, bu nekk yow da nga ne bëgg nga Sénégal, da ngay dem nga xool loo xam ne 10 at yi bu ñu ko dugalee ci dox bi mu baax. Mais doo dem toog fay woote juróomi nit, teg say micro, woo sa télé, voilà, di wax, dof bu ñëw jël parole wax, kii bu ñëwee wax Dakar ga, kay ñëw wax guy gi, loolu ah pas problème.
War a mën a dem la ndax moom problème parrainage la am moom.
Bougane, xam nga li wax mooy c'est que booy wax ci Bougane dañu foog da nga am te Bougane ñun amuñ, xamuñu ko, amuñ benn kii ci moom. C'est que Bougane bu fekkee dafa bëgg a natt Sénégal ci image am, dafay juum tout le temps. Ñun mburu muy jar 650 francs, lu ñu suñu yoon, mburu 30 lay jar fii.
Waaw.
Léegi na wax ne 30 dafa cher, na ko wax loolu, boo waxee ñu mën ko discuter. Na ne 30 yi mburu jar fi dafa cher, mais moom tey bu nee mburu ma ngay jar 650 francs, dafa war a tax Sénégalais yi bëgg a mel ni France ba jëndee fi mburu 650.
Ñu new ci.
C'est booy comparer, da ngay comparer loo xam ne c'est comparable, loolu la tubaab di wax.
Mais Barthélémy nag ak parti bi nga
Non, Barth am na droit dem créer mouvement am, loolu moom wax dëgg fa Yàlla. Léegi nag man dafa am benn, voilà, merci sax ci relance bi. Dafa am loo xam ne il faut ñu régler ko ci dialogue bi. Mooy bu ñu nee dañuy defar comme li Baye wax, bu nekkee dañu ne dañuy rationaliser parti politique yi te ñu bind rek parti politique, nit ñi dinañ fa bàyyi parti yi dem ci mouvement politique yi. Ci bind mi, ci rédaction bi, dañoo war a bind parti et mouvement politique. Ñu war a xam ne képp ku am tamit mouvement politique da ngay dox comme ni parti di doxee, ndax munu dénomination yi laay bañ ñuy changer tur yi.
Waaw.
Ñu ne bu fekkee tudd Massamba, gars yi dem tudd Mademba, amul sens. Bu ñu nee dañuy rationaliser parti politique yi, ci même rationalisation boobu noonu mouvement politique yi dañ cee war a bokk. Soit dañuy naan mouvement politique dootu fi am, lépp parti lay doon, wala ñu ne parti ak mouvement politique, tënk li leen di charte yi leen tënk mu tënk leen. Ndax tey jii ne bu ñettee nga ne parti politique nga yemoon foofu mbind mi, Assane yoroon benn parti bi, Assane ñàkk parti bi, Assane suba mën a créer mouvement politique, dafa am na vide juridique. Yooyu la ñu war a régler te ñu bàyyi caaxaan bi. Am réew la ñu yore, kenn du ko caaxaanee. Yow nag boo yoree société mënut a dem, da ngay yow bul laaj réew. Ab société ku ko yor mënoo ko doxal, bul laaj réew, ndax réew moo gën a compliqué société. Loolu mooy dëgg. Te balaa ngay digle càngaay da ngay fekk nga set. Moom Bougane li muy réclamer nit ñi, ay employés am ñu ngi ko koy réclamer. Man dama ko ne.
Liberté.
Waaw, mais du liberté.
Waaw.
Xam.
Xam nga fii dañuy wax convention maison ak convention de la presse. Dafa am ay code yoo xam ne moom la ñu bind di wax ni ñuy fayee journalistes yi, techniciens de l'information yi. Est-ce que Bougane mu ngi koy respecté? Muy benn. Am na ay journalistes yoo xam ne amoon na ak ñoom contentieux, ñu dem ci yoon, yoon jox dëgg journalistes yi, mu war leen fay seeni droit. Ba bi ma ci mujjee xam dara fayu leen ko, na ko fay. Jooni jooni bi mu tijji woon, ay sénégalais comme yow keneen dugal seen xaalis, cautionné, yor seeni kii, mu xëy na rap, na leen fay seen xaalis. Yooyu bu ko réglé ba pare, bu ñëwee taxaw ñu mun koo déglu mu wax.
66 000 jooni jooni moo
Waaw, loolu yow réglé woo loolu, bëgg a réglé réew mi. Yow mënoo réglé say problème boobu, bëgg a réglé problème réew mi.
Bougane da ngaa yor 66.
Ah non, mais du moom dong.
Barke Seydina
Partout au Sénégal des Sénégalais seen xaalis mu ngi ci biir plateforme bi.
Damaa dem Retiré, ñu ne ma jooni jooni amatu.
Waaw, seen xaalis mu ngi non.
66 000.
Xam nga yow 66 000 ngay wax.
Barke Alxuraan.
Ki yoroon boutique, nekk distributeur, kooku doon commissionné ay 500 000, 100 000, 200 pour def transfert. Kooku ana xaalisam?
Perte na.
Mais da coow lu jëm. Yow nga yor fi coow lu toll noonu, réglé woo ko, bëgg régler problème réew mi. Moo tax ñi mu yoreel xaalis dañoo waroon dajale ñoom tamit def contre dialogue ci dialogue am boobu noonu, fàttali ko li mu war def te defu ko. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nañu jël suñu querelle personnel yi, jiital intérêt réew mi. Te président foofu la tëjee discours am. Bu ñu jiitalee réew mi rek, ku nekk di nga bàyyi say intérêt ndax intérêt réew mi. Voilà, ndax dialogue ba dem ca du gàcce. Maa ngi félicité ñi bokk APR te dem ca. Macky Sall nekkatu fi, mënatul takkal kenn ndomba tànk. Bu ko neexee na tënk Abdou Mbow ak ñoom Pape Malick Ndour, ñi nga xam ne bu dul Macky Sall duñ dara. Waaye ñi nga xam ne ils se sont construits avant Macky Sall, pourquoi Macky Sall war dem toog Maroc, làq njabootam, làq ñëpp, bëgg a limiter liberté ñi nekk fii nii? Loolu ku ko nangu yow la, loolu ku ko nangu yow la. Mais man dama leen di conseil, bu ko kenn nangu. Ku ci nekk xoolal sa avenir fi mu nekk, nga doxal ko. Ndax tey jii nii jàpp nañ fi Farba, kenn déggul Macky Sall. Ñu jàpp fi Tahirou Sarr, xaritam la woon, ñëpp xam nañ ko. Ñu jàpp ku nekk, waaye bañ ne kit, bañ ne Mansour, ñoom ñëpp jug. Léegi yow nga toll foofu ba pare bëgg a nekk di baare nit ñi. Nañu bàyyi nit ñi ñu dox. Sénégal du nekku tey lay jeex, nekkul suba lay jeex. Réew mi jamono bi ay xale ñoo ko yor, ñu ngi koy doxal. Affaire nit la, mun na bañ a lépp parfait, mais bu nekk da nga bëgg réew mi, da nga leen di jàppale pour réew mi mën. Mais bu leen ñaanal ñu échoué, ndax bu ñu échoué réew mi yëpp ko yëg.
Dëgg la, merci beaucoup Alaaji Modou.